Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi alladina shahadu ddin wa ala xayri qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Waltunawwir xalbi bi fatxin walisrax rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu dil siwaat ci sunu bindu juróom-ñetteel ci téere bi di Ashalul Masalik, ñu sukkandikoo ko ci Siraaju Salik. Ñu ngi wan ci buntu gëm Yàlla ak yi ci aju yi nga xam ne waris na koo gëm. Génnoon ci màndargay bis penc yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne bu ngeen demee ba teg ci bët, na ngeen xam ne saa soreetut. Da ci baax nag léeg-léeg la ñu mujj wax ñu fàttali ko ko, bu ko defee mën a ñëw ci bind bi ngir mu am tartib, ngir mën a jokkaloo amuk nosu itam. Léeg-léeg ñu ñëwaat ci loo xam ni dañ koy dabaatale. Bokk na ci li ñuy dabaatal bayit boobu ñu waxoon wa minhu asraatu jamii saati ka samsi wal mahdi wa kal jasaasati. Mel dañoo defoon ne taxyir la, ko mu neex jàng ko anam gi, waaye moom ci nii rek lees ko mën a jànge, ndax jëmmi bayit wi ci wës na rajas bi mu ko waaye noonu la tëdde. Wa minhu asraatu jamii saati ka samsi wal mahdi wa kal jasaasati. Nga xam taagi faw mooy ginnaaw mooy yem ci misra bu njëkk bi, naka noonu itam ci misra bu mujj bi. Sañoo ne fii nga ne saa, fii nga ne jasaasa. Bàyyi xel nag rajas bi mu ko way itam léeg-léeg nag lu bari ci ay sixaafaat da ciy dugg, rawatina sixaaf bi ñu tuddee xab na, muy mustafailun, ñu dog siin nga, ñu dindi siin nga nga xam dafa sukkoon def mutafailun. Boo dee wa minhu asraatu jamii saa daanaka yëpp noonu la demee. Boo dee al jasaasati itam, al jasaasati moo tolloog mustafailu, nga xam ne boobaa moom dañ koy kaf. Naka noonu itam li ñu waxoon ne masiixu dajjaal dafay am 40 fan yoo xam ni fan yu njëkk yi fukk yi lu ci nekk day mel ni fukk, day mel ni ay at, yu ci topp mel ni weer. Dañoo waxoon yu ci topp mel ni ajjuma. Leeraluñ, waaye liñ ci namm mooy day tolloog ayu bis. Ayu bis nag dañ koy faral di misaale ajjuma ba ajjuma. Bu ko defee ci topp nag doogo mel ni bisi aada yi ni bindoo. Kon yooyu la doon wax yi nga xam ne waris na koo gëm. Ci la topp ba tey di ataf yi nga xam ne waris na koo gëm, mu teg ci wa bi azabil qabri wal fattaani wal xashri wal nasri wa bil mizaani. Moo fi tàmbalee sunu bindub tey. Wa bi azabil qabri, ak ci mbugalum bàmmeel itam jullit bi war na koo gëm ni bàmmeel itam nit ki mën na faa jànkuwante ay fitna. Jafe-jafe bàmmeel itam nag ku ne ciy jaar, tax ki nga xam ne dafa laboon ci géej faatu fa, wala ay ndëgmenti lekk ko, wala yaramam lakk ba jeex itam, dootee ak ruuxam moom dana daj li nga xam ne moom la nit mbaaxoo daj ci bàmmeel. Bu dee bàmmeel moom kenn du ci mucc, ak nit ki anam ko mën a faatoo nga xam ne suuluñ ko ci suuf itam, du tee dana mel ne mi ngi ci bàmmeelam. Mbugalum bàmmeel nag ko koy daj mooy ki nga xam ne moom te doon jëf-jëfi mooy Yàlla, ndax yépp bu natiija ba ñëwee mën na koo jural ay fitna yu metti ci bàmmeel. Waaye ki nga xam ne gëmoon na Yàlla te nekk ci ndigali, kooku moom mën naa bañ a daj ak benn mbugalu bàmmeel. Wal fattaane ak fitna laa kon ba ñu wax ni fattaanaan la, maanaam ñaari, waaye nag lim ci namm rek mooy li nga xam ne moo mën a fitnaal nit ki ci bàmmeel, te da cee bokk itam laaj gi ñu koy laaj, nga xam ne ñu tudd Munkar ak Nakiir ñoo koy ñëwal ci bàmmeelam, laaj ko lan mooy pas-pasam ci wàllu tawxiid, laaj ko kan mooy sa boroom, kan mooy sa yonent, lan mooy sa diine. Boobaa nag Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ni yusabbituhumullahu bil xawli saabit. Bu ko defee bu fekkee kay mucc ci gis leen ci boppam sax nag, wax dëgg la ñuy muslu kay, Yàlla nañu ump rek, Yàlla nañu ump ak nuñ mën a mel. Wallahu bil ijabati jadir. Bu ko defee bu fekkee ku gëmoon Yàlla day tontu lu jub: allahu rabbi wa muhammadu nabiyi wal islaamu diini wal quraanu kitaabi. Dafay nekk ci anam goo xam nag nit ñi ñëwee, bu fekkee dañuy wax ni ab yéefar la moom dañuy raglu lool, jëmm yu xaw a doy waar. Bu fekkee jullit bi la nag mën nañ ko dikkee ci anam goo xam duñ ko tiital.
Ndax yent bi naa ne wax ne dañoo yor jëmm yu ñuul kukk, aswadaani asroqaan, seen kàddu ya bu ñuy wax dafay mel ni que ak dënn guy xaacu, seen bët ya dafay mel ni que melax guy fëkke, nga xam ne seen kawar ya dañ koy diri, seen sell yi itam moom lañuy xottee suuf si. Bu ñuy wax sawara day génn ci seen gémmiñ ak seen paxi bakkan yi ak seen nopp ya. Seen mbir yi daal doy na war, seeni melokaan. Bu ko defee ñooñ ñooy ñiy laaj ci bàmmeel. Bu ko defee ki nga xam ni gëmatoon Yàlla nag moom fitna lay doon ci moom. Loo tax mu indi alfattaan. Fattaan nag dañ koo tëgg li ñuy tuddee siixatul mubaalaxa, mooy koo xam ne ku bari fitna la, ku bari lu muy fitnaale la, te bàmmeel ci anam googu la bindoo. Wal xashri ak pang ma, wal nasri ak wesaaroo ba. Xam ne nasri itam dana firi dekk rek, waaye na firi itam nit ñi buñ leen a doog a bu ñu doog a dekk, nga xam ne kenn ku nekk dañuy mel ni ay dañuy mel niñ koy waxee ay lëppaalëpp yoo xam dañoo nekk ci ak leer di ko wër, nga xam duñu xam fu ñuy jëm, dañuy taña ko rek. Ak nit ñi bu ñu doog a dekk itam ak jaaxle geeg kenn ko nekk koo gis daw. Bu ko defee buñ demee ba ca mujj ga nag, ñoom ñëpp dañ leen dajale ci benn barab. Dañuy wax nag wan nasr la waroon a njëkk, doog a indi wal xashru, ndax an nasr moo njëkk. Wan nasr wal xashru wa bil misaani. Bu ko defee nit ki gëm dekki ga ak dajale ga ñuy dajale nit ñi, wa bil misaani ak balance yi, maanaam mooy nattukaay yi nga xam nañ koy teg ngir natt jëfi jaam yi, xam seeni xasanaat ak seeni sayyiaat, nga xam ne ci lañ leen xisaabe. Sunu borom mi ngi wax ni wa nadaxul mawasina li yawmil qisti fala tuzlamu nafsun shay'a. Ëllëg danañ teg balance yi ngir natt jëfi jaam yi, ke lépp dañ koy teg nag ci maandug Yàlla, kenn du ci jeng ci dara. Wa nafxa ak wal ga fi sóori ci buftu ga. Wala buftu ga ñaari yoon lay doon, dafa am an nafxatul ula ak an nafxatu saaniya. Ëf gu njëkk gi bu amee moom ci leen ñëpp di faatu, lu dul xanaa ñi Yàlla settee te moo leen xam. Walug ñaareel gi nag bu amee moom ci leen ñëpp di dekkee. Dañuy wax ni buftu googu nag dañ koy misaal naa dafa mel ni ki béjjén la boo xam ne dafa am ay bën-bën yu tolloog ruuxi ñi nga xam ne ñooy faatu. Bu ko defee Israfil la ko suñ borom di jox, moom moo koy ëf. Suñ borom di wax naa summa wa nufixa fi suuri fa sa'iqa, am na yu jàng itam fa su'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man shaa Allah summa nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yansuruun. Buñ ko ëffee rek nee nañu nekk ci suuf ak asamaan yépp dañuy faatu ba mu des ko soob Yàlla, illa man shaa Allah. Yàlla ña mu seet nag moo leen xam. Buñ ko walaatee beneen yoon nga gis ñëpp dal di ni ñokket jug taxaw, maanaam dekki. Kama bada'ahum ta'udun, kama bada'akum ta'udun. Yàlla ni mu leen bindee woon rek ca ba ngeen di dund, bu ngeen faatoo ba dekk itam noonu ngeen di melaat. Kon wal buftu gi ba tey daa bokk ci yiñ war a gëm. Wa nasru suxufi ak wisaaruk téere ya. Ëllëg téere jëf yi dañu koy séddale, ku ko jote ci loxo ndeyjooram moo di ak texeem, képp koo xam ne jot na ko ci loxo càmmoñam nag wal iyaasu billaahi moo di ak texee dem. Ñëwal ni ko Alquran waxee: fa ama man utiya kitaabuhu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa ama man utiya kitaabuhu waraa zahrihi fa sawfa yad'u suburan wa yusalla saira. It ñuy jàng wa yasla saira. Sobor mooy alkande, alhalak. Sair nag sawara la. Kon wesaarug téere yi itam dana am lu ci nekk rek, dafa am ay tolluwaay, maanaam ay maraaxil la, ay étape nga xam ne buñ génnee ci lii dugg ci lii ak lu mu ci mën a doon. Waaye loolu nag day fekk ñu peese jëf yi ba noppi, kenn ku nekk ñu xam fan la féete. Bu dee misaan itam peese jëf yi bari na barab yum leere ci Alquran: fa amma man taqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Yaakaar naa ca suuratu Nuur, képp koo xam ne ay balansam diis na bañ ko nattee ci yu baax, ay xasanaat, ñu fa huwa fi ishatin radiya. Koo xam ne ay balansam dafa woyof nag ci jëfam ju baax, taxul mu diisal balaas nag, kooku fa ummuhu haawiya, mooy fa ulaika allazina xasiru anfusahum. Ba tey Yàlla nañu bokk ci ñi nga xam ne seeni balaas dafay diis ak i xasanaat. Wa bi siraat ak ci siraat itam bokk ci ñi nga xam ne dañ ko war a gëm moom itam. Mooy jéggi siraat, muy pont boo xam ne xaw na doy waar lool, nga xam dafay gàllu ci kaw sawara.
Barab la boo xam ne faaw nit ki traversé ko doog a mën a dugg aljanna. Te dañuy wax nag diggante bu gudd gudd la boo xam ni mat na 300 at, maanaam ci doxub naturel nii rek, ci doxub naturel ko doon dox noonu rek da nga dox 300 at. Maanaam 300 sax, 3000 at lañu wax kay. Tooluhu 3000 sana, 3000 at la. Alfun suuda, nga xam ne ki koy yéeg rek diggante mën na fay def 1000. Wa alfu hubuut, buy wàcc itam diggante bi muy wàccee rek moom itam espace boobu mat na 1000. Wa alfu istiwaan, boo yéeg nag maanaam banaa temm ngir mën a taxaw ca kaw nag ngir placé wu neen, loolu itam diggante bi 1000 la. Bu ko defee nag am na ci ñoo xam ne moom dañuy gaaw mel ni melax, am ñoo xam dañuy mel ni xefinu bët, nga xam ne xefinu bët ak xippi rek mën nañ cee yegg. Am na ci ñoo xam dañuy mel ni ngelaw, am ñoo xam dañuy mel ni picc ci ab naawaay, am na ci ñoo xam dañuy mel ni gaawaayu fasu naaru góor. Kenn ku nekk ak na ak ngëmam tolloon rek ak jëfi jaamam Yàlla nam ca farlo. Ñu wax ne am na ñu ci nekk itam ñoo xam dañuy laaje, mel ni Jibril, ñu wax ne moo nekk ci njëlbéen gi, boo demee ba ca digg ba Mikaayil nga fay fekk, boo demee ba ca, waaw, boo demee ba ca digg ba kon Mikaayil moo fa nekk. Am na ñu naan Israfil moo nekk ca mujj ga. Bu ko defee lañuy laaj nit ñi mooy seenu dund ci luñ ko jeexal, seenu ndaw ci luñ ko ràppal, seeni jëf itam ci lan lañ doon jëf, ci lan lañ ko jëmale woon. Moom itam li ci aju bari na, waaye ma des na ca yemandi foofu. Summa hawlil mawxifi, topp tiitaangeeg barab, toppi tiitaangeeg taxawaay ba, maanaam tiitaangey bis penc moom ma ne su ko misaal, ndax tàngooru metti weeg fa nit ñi taxaw ak li nga xam ne moom la ñuy gis, natt jëf yaag bu ñuy séddale téere yépp, nit ka dana nekk ci njàqare loo xam ne mara détaali. Njàqare bis penc moom, Yàlla boole ci ñi nga xam laa xawfun alayhim wala hum yaxsanun, waaye bari na ay njàqare lool. Ndax yow ma yi Alquran di tegale bari na, te yow ma yépp ak yow ma isin boo gis ci bis penc lay wax. Tur yi yet bari na, da nga gis alqaaria, da nga gis at-taamma, da nga gis alxaq, te yooyu yépp bis penc lay tegtale. Isa ji it da ngay gis mu bari lool, te isa gu ci nekk itam ñaari bis penc boobu lay tegtale. Ida shamsu kuwirat, ida samaun fatarat, ida samaun shaqat, wa isa lardu muddat, wa alqat ma fiha wa taqallat. Yéeme na. Bu ko defee kon tiitaange yooyu nga xam dafa am ci bis penc itam, yooyu yëpp ñu gëm ko, tiitaange yi ñëw la. Wal muminuuna yanzuruuna rabba fil hasri wal jannati daaril uqba, fil hasri wal jannati daaril uqba. Wal muminuuna, way gëm Yàlla yi, yansuroon, dañuy gis, dañuy xool ar rabba, buur bi ëllëg. Ru'yatullahi saraxatan jahran day am, maanaam gis Yàlla, jullit ñi dañ koy gis. Fil xasri, ci dajaloo ba, boo xamee ni nit ñëpp dajale nañ leen, wal jannati, ak aljanna gi nga xam daarul uqba mooy kërug mujj ga. Kërug mujj ga mën naa àjjana daal mooy kër, naa kër mooy aljanna. Li wér mooy ñi gëm Yàlla dañu koy gis ëllëg. Ñi nga xam ne dañ ko gis kay mooy ñi nga xam ne gëmuñ ko woon, ndax kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun. Li muy tegtale mooy ñi nga xam ni gëmuñ Yàlla duñ ko gis, ak laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar. Am na ñu ne bokk na ci la koy tegtale ni julli ñi dañ gis Yàlla sunu boroom, la koy tegtale mooy wujuhun yawma izin naadiratun ila rabbiha naadira, nekk ca suratul qiyaama. Ak waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne sa tarawna rabbakum kama tarawna alxamara laylatal badr laa tudaamuun. Da ngeen gis seen boroom kem ni ngeen di gisee weer wi ci guddik 14 fan, maanaam bu weeru badar bi matee te deesu leen lor. Kon loolu lu wér la. Kañ lañ koy gis nag mooy waxtu woo xamee dajale nit ñi. Waaye ñu gëm itam aljanna gi nga xam ne suñu borom da koo waajal lil muttaqiin, muy kërug mucc, muy kërug ragal, muy kërug teraanga ci ñi nga xam ne ragaloon nañ Yàlla te toppoon ko, nekk ñu ko gëm. Ndax àjjana ñi koy dëkkee seen borom di leen fa teral itam mooy ñi nga xam ne dañoo rafetaloon, dañ daa jëf-jëf ju rafet ci topp ndigali Yàlla. Loolu la sunu borom di wax lilladina ahsanul xusna wa siyaada. Al xusna, al mufassiroon dañ na mooy aljanna. Ba dee ziyaada googu ñu ci wax itam mooy liñ doon wax léegi rek, mooy tegtale gis Yàlla, te mooy an nazaru ila wajhi rabbil karim, mooy xool jëmmi Yàlla ji nga xam dañu naa moo dàq aljanna. Kon bu ko defee mën nañoo tegandi foofu sunu baaraam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi jéggalu, ñu dabaatal tuuti ci ginnaaw li ñu waxoon. Wa nadaul mawaasiin al qista li yowmi al qiyaama moo nekk ci suuratul anbiya. Daa mel dañ ko safaane ci niñ ko waxee, am na ni ñàkk tiim gi la nag. Di suñ borom wax danañ teg ay balaas yu maandu ëllëg yowmal qiyaam, kon moo tegtale li mu wax ni balaas yi nga xam ne itam mawaasin yi nga xam ne ci lañuy natte jëfi jaam ñi dañ ko war a gëm. Beneen bi ci des itam léegi bi may wax ci liy tegtale ni jëfi jaam yi dañ koy natt, balaas yi mën naa diis ak lu baax, waaye mën naa woyof itam ak lu baax. Fa amma man taqulat mawasiinuhu fa ulaika humul muflixuun, wa man xaffat mawasiinuhu fa ulaika allazina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Donte dañoo bari nag ci barab yi nga xam ne misaal na ko, dama waxoon suuratul nuur, waaye foofu mi ngi ci suuratul muminuun, mi ngi ci suuratul muminuun. Ñaar yooyu laa del sewaatoon ngir dabaatal ko ci bindu tey bi di juróom-ñetteelu bind bi, incha allah.